قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ubudiya moo lal doxub gaa ñu baax ñi, nit ñu baax ñi ak suñu kilifa yu baax yépp, sëriñ si ak yonente yeneen jiitu woon, ku ci ne ci ñoom Yàlla lam la muy bëgg nga teg ko bët mooy li ñu tuddee ubudiya. Ubudiya mooy di njobbaxtalu daraja yi, mooy li gën a kawe ci dox bi gaa ñu baax ñi dox wut suñu borom tabaraka wa taala. Te dañoo gis tukki bii nii suñu borom bi muy melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo melal ci ko ubudiya, mooy subhaana alladi asra bi abdihi la wax, mooy sama jaam bi laa rañaane ci guddi gi. Ubudiya ngir tekki ko gàttal gi mooy ak njaam, dund ak njaam sa diggante ak sa borom, mooy yëg na yow jaamu Yàlla nga, yëg na itam moomoo dara, mënoo dara, xamoo dara, Yàlla rek moo xam, moo man, moo sañ. Ngay toroxlu fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Waxuma nag toroxlul nit ñi, waaye toroxlul Yàlla subhanahu wa taala. Li la Yàlla defal ci ay may ak ay daraja lépp nga bañ koo gis, bañ ko teg bët. Loolu mooy ubudiya ci gàttal. Loolu nag buñ seetloo nit ñu baax ñëpp dundi woowu la ñuy dund. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla rañaane fekk na jikko jii ni fës ci aw doxinam. Xam nga ne wax naa fii daaw ne njëkk rañaan gi am dafa am yu bari yu xew, mooy dafa nekkoon di woote biir Màkk, woote lu mat 10 at yoo xam ne kenn topp ko, mën nañ ne ña ko jot a topp ay nit lañ yoo xam ni amuñu solo ci dëkk ba, amuñu genn gëdd guñ leen joxoon ci biir dëkk ba. Yëmul ci loolu itam ñu leen di bundu xatal ak di leen mettital, teg leen coono yoo xam ni mënuñu ko ne sax dékku ngir mettit ko. Yonente bi ci boppam moo ci rawoon, moom it daanañ ko teg ci coono yooyu ak ci mettit yooyu, lu ne mu daj ko. Fukkeelu at ba ci la ñi ko doon taxawu nga xam ne ñoo taxoon mënuñu agsi ci kawam, muy ki ñuy wax Abu Talib ak Soxna Xadiya, ci fukkeelu at bi ci lañ génn àdduna. Yàlla dogal waa Quraysh sonal ko coono bu metti, bu ma saa dox ci mbedd mi ñu di ko doxi ginnaaw, di jël ay saakoy suuf di ko ko sotti. Daa ko fekk fi mu taxaw di julli, ñu jël ay butiiti giléem yu yàqu yu xasaw di ko ko sotti ak di ko jat, di xotti mbubbam, di jël ay dëgg di ko teg ci yoonu muy jaar. Loolu lépp mu di ko muñ, fayu deful dara. Jullit ñi mu àndal it am na ñoo xam ne ñu leen daa mettital, di leen sonal, di leen takk ci ay bërëb, jël ay paaka di leen ko ñaas, paaka yoo xam ne dañ koy tàngal ba mu xonq ci ñu di leen ko ñaas. Am ñoo xam ne ca lañ doxee ñàkk ay bët, am ñoo xam ne ca lañ doxee ñàkk ay tànk, am ñoo xam ne ca lañ doxee ñàkk ay loxo, am ñoo xam ne ca lañ doxee faatu. Loolu lépp ñu leen koy teg ngir gëm guñ gëmoon Yàlla. Yonente bi ca fukkeelu at boobu ca la dem Taif. Taif di foo xam ni ay nijaayam ñoo fa dëkk, mu leen woo ci lislaam. Waa dëkk ba yemuñ ci bañ koo topp, waaye dañ ko boole gone dëkk ba ak ñi nga xam ne ay dof la ñoom ñu amul solo, ñu di ko dàq, di ko sànni xeer ba mu génn dëkk ba, dagg yaramam, deretam di sotti ko moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Foofee nag fa la ñaane ñaanam bu siiw googu nga xam ni nit ñi baax ñi dañoo marché ci ne weer wi bu teroo amul ñaan bu ko gën ci weer wi, mooy li wax ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas. Mooy suñu borom maa ngi lay jàmbat nag doy di gi ma doy di ci biir bindéef yi, ba ma dalee woote ba léegi kenn topp ma, ba noppi ñu di ma tumuranke tumuranke gi nii. Wax ba mu àgg allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas ya arhamar rahimina anta arhamur rahimin wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila aduwwin yatajahamuni Aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali ghayra anna aafiyataka awsa'u li. Mooy wax suñu borom ne ko yow ñi tumurànke ñëpp yaay seen borom, yaay leen moom. Lii ma dal nag su fekkee ne du mer moomu mere moo ma ko teg rek, man du ma jàmbat dara. Li may ragal rek mooy nga mere ma te yëguma ko. Loolu la wax ci biir ñaan googu. Foofee nag ba mu fa jógee ci tukki boobu rek ci la ko suñu borom rañaane, mu dem ci kaw asamaan yi ngir wan ko ne ko yow Yàlla merewu la. Bu ñu seetloo loolu ubudiya googu jëpp waa ju baax foofu lay jaar. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, gis ngeen bi mu jógee coono yooyu la njëkk a dajal. Moom mën nañ ne ak dundam sax mosu ci am jàmm. Xam ngeen ne bi fi Sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee ama sasin muy atum 1300 ci hijriya, ca déwén sa xam ngeen ne ca lañ ca at rek la fi defaat dal di toxu si fii ci Touba. Bi mu ñëwee Touba, Mbàkke Kajoor la jógee dem Mbàkke Bawol, ñu ngi fa dem Daru Salaam, ñu ngi fa dem Touba, ñu ngi fa ñëw fii ci da Mbàkke Bari Jolof. Tubaab bi dal di ko fi jëlee, mu dem ci géej gi juróom-ñaari at yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ci moom dara wax ne la ma fa daj ruugu génn dong moo ko gën a metti, lu dul ruugu génn la ma fa daj ko gën a metti. Lu ne def nañ ko ko foofee, ndax booba Sëriñ Tuubaa mii noo xam bokkut ak moo ñoom xamuñu woon moomam. Mu jógee fi ñëw ci réew mi def fi juróom benn weer, ñu jëlee ko fi yóbbu ko fële ci Mauritanie, mu def fa ñeenti at yoo xam ni ci metti la ko fa def ak tumuraanke. Ba mu fay jógee Cheikh Sidiya ci boppam moo bind lettre tubaab yi ne leen dimbale leen ko mu delluwaat Sénégal, ndax moom fii climat bi moo bokk ci moom, ci wér di la fi nekkee ba mu fi nekkee ba léegi mën ta wér, ndax jaww ji xëy na moo baaxul ci moom. Mu nekk fa ci ay jagadi ak i metti yoo xam ni kenn mënu ko wax. Bi fi ñëwee itam bi ko tubaab yi indee fii itam gis nga dañ koy bu fële ca Thiel, mu def fa juróomi at, ñu yóbbuwaat ko fële ci Njaaréem def ko 15 at yoo xam ni résidence surveillée dafa nekkoon, mosuñu ko may jàmm, Touba sax mosuñu ko may mu dem fa. Kon moom it ci métti yooyu loolu dund, waaye teewul ba tey loolu la Yonent bi doon ñaan noonu wax yooyu la doon wax ak suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Mor Xari Sil kenn ci ñi ko jege woon, sëñ Cheikh Abi téere bi mu def ci Sëñ Tuubaa wax tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba wala xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba, wax na ci ne ku ñuy wax sëñ Mor Xari Sil nee na mas naa gis Sëriñ Tuubaa julli gee ba noppi, ñu ngi sol nee na yére yu weex tal, fa mu jullee gee toog tàllal ay loxoom suñ borom di ñaan ak di waxanteeg suñ borom bañ noppi fajar. Jotaayam yooyu nag bari na xasida yoo xam ne ci la ko daa def, waaye dangay gis ci biir xasidaam yi mu di ci wax waxiinu woo xam ne dangay gis ne kii gisul dara ci boppam. Mën naa cee jël rek misaal lu mel ne xasida gi nga xam dinaa koy misaal lu bari, mooy al matlabul maqaril asna. Dangay gis mu ci wax ak suñu borom di ko wax ne ko yaa sayyidi ana al faqiru al faani wa innani al Abdu al xaqiru al jaani ana al laimu al baisu al miskinu ana al daifu al jahilu al madinu ana al kasulu al aajisu al saimu ana al badilu al mujrimu al mulimu ana al akulu wa ana al battaalu wa innani al naimu wal qawwaalu wa innani al xarisu dul iltifaati wa innani su'luqu dul xaajaati. Waxin woowu la ci wax, mooy wax suñu borom ne ko man jaam laa bu ñàkk bu seey ci yow, di jaam boo xam ni dama xeebu te bari tooñ, di koo xam ni itam xawma dara te bari ak xewul lu may xewul, lu may lekk ak lu may naan ak lu may nelaw, bari loolu ay sikk. Te xam ngeen ni ko xam Sëriñ Tuubaa xam ne sori na fi mu waxee nii. Waxin bi moom la wax ci biir xasidaam yëpp, dañuy gis lu mel ne Matlabul Fawzayni wax ne man ko tayal laa, ku bari nelaw, ku bari lu muy xew. Te Sëriñ Tuubaa dawul xewlu, dawul nelaw, mësta tayal itam. Bañ nañ ko ba sax moom wax nañ ne bu masaa dem ci jàkka ja kum àndal moo lay raw ngir dox bu gaaw. Ay nelaw itam man nañ ne mësu koo am.
Li muy nelaw ci guddi, ni ko sëñ Basiir waxee, buñ ko xaymaa du ëpp 5 minute wala gën ja bari 10, du ko mat sax nag, ndax fi muy toog nii day jeexu, waaye du amul lalu tëdd mësu ko am moom Sëñ Tuubaa. Parce que am lal boo xam ni da ko defar ngir tëdd wala néegu tëdd amu ko. Sëñ Basiir nee na sëñ Cheikh daal daana wax fii ne ginnaawam la nit xam waxtu tëdd, waaye neen ci jamono nit mësta ñi mee nekk ak moom bu paree ci tëdd guddi, ndax waxtu wu ne mën na laa woolu, te bu la woowee ñi woo ko wuy ji ak ngëmmentu wala ak ay nelaw. Kon waxin yi muy wax nii ci biir xasida da ngay yëg ne ñàkk a gis dara ci boppam moom la, loolu nag la ñuy tuddee ubudiyya. Loolu itam mën nañ ne ñi mu yaroon ñëpp ci loolu la leen yaroon. Ubudiyya lu am solo la, dinaa ci ñëw léegi. Xëy na li tax ma di ko indi nii mooy kenn ku ne ci noonu war na ci jàng ne loolu ci cosaan la ci ak taalibe, mooy nit ki lu la Yàlla mën a may ci daraja, lu la Yàlla mën a may ci sa diggante ak moom ci ay secret ak xar baax ci mérite, boo ko gisee rek yàqule nga wala bokk sikk mi ngi ci yow, wala ci gis dara. Sëñ bay jaxase daa wax ne fee jant bay fenk ak fee muy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Gis ngeen borom Darou Mouhty mi nga xam ne Serigne Touba gërëm na ko ay yoon, ngërëm loo xam ne da ko bind sax nag bàyyi fi àdduna sépp ak ñi ñëw ginnaawam di ko seere, te teewul ba ci mujjëm dañoo gis muy wax wax yi yoo xam ni ubudiyya gi rek lay tegtale, mooy dund gu mu doon dund ak njaam ak bañ a gis dara ci boppam. Ndax mooy bëy yi may wax te sëñ Mamoor Koso nett li ma ko, Yàlla Yàlla yokk leeram, ne mi ngi ko jëlee sëñ Mahmoudane. Sëñ Mahmoudane wax ne borom Darou Mouhty ci ak wéradi la ko waxoon moom bayit yi nii. Man maa ngi jàpp sax ne mooy wéradi gi mujj, ndax borom Darou Mouhty Yàlla defal na ko mel ne ay tawat bëriwu ko woon. Maa ngi sëñ Moussa di wax ne sëñ bi da ko wax ne ko defal la.
May naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deesu la seet ci doo fi tàggoog lu la soob.
Barakallahu fiik. Sëñ bi ko defal lool, may naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deefu la seet ci doo fi tàggoog lu la soob. Moo tax ma jàpp ne ci wéradi gi mujj nga xam ne moom la fi jógee ci la ko def bay di dañ ko gis muy wax ne ayaa rahmaanu ya allahu ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Yow sunu borom, yow Yàlla, yow Rahmaan, yow mi nga xam ne yow rek laa ragal, nang ma dimbali defal ma ak woyefal ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yàq sama yaram. Ilahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu. Bàkkaar yi nga xam ne moom laa yàgg di def bul ma ko jàpp mukk yow sunu borom tabaraka wa taala. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu. Sab jaam laa bu bari njàqare, moo tax maa ngi ñaan nga yërëm ma te jéggal ma samay bàkkaar. Borom Daaru Muxti mooy wax loolu, te moom borom Daaru Muxti dund na 80 at yoo xam ni waxuma la mooy Yàlla, waaye mësula julli masalan ci ak tiim, mësula jullee fu dul jàkka itam. Julli gi wax na ni mësula julli ba jamul wala ñu koy gàgg wala muy gàgg ñu koy gàgganti. Julli gi teewlu bu mat sëkk la ci la àndal, 80 at yoo xam ne mësuloo tiim, ñaari yoon la ko mos rek, te bu ko amee bu ci ne bu mu amee ndox fay na ko. Kon wax yu mel nii bu koy wax ni da ngay yëg ne ci ubudiyya googee ñuy wax la, mooy ñàkk gi ñàkk a gis dara ci boppam ak xam gi mu xam Yàlla ak dund gi mu dund digganteem ak suñu borom tabaaraka wa taala moo koy poussé ci wax yi nii. Gis nga da caa teg ne kasiiran yastaki xuuban ilayka asma shikayaahu, mooy yàgg naa laa jàmbat sama bàkkaar yi, tey maa ngi ñaan nga dégg ma tey te jéggal ma, te moom amul bàkkaar. Kon kooku mooy borom Darou Mouhty. Bokk na ci li nga xam ne day firndeel ubudiyya gi ci borom Darou Mouhty mooy borom Darou Mouhty man gis naa sax gis naa ay lettre yoo xam ne buy signé day wax Burayhi la koy signé. Burayhi mooy as Ibrahim, Ibrahim mooy tur wi, waaye da koy tasxiir, da koy tuutal wax Burayhi as Ibrahim. Kooku mooy borom Darou Mouhty. Ñi Sëñ Tuubaa yar ñëpp mën nañ ne ci noonu lañ yare. Sëñ Bay, sëñ Moussa Ka dafa wax ne moom du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du ñoddi, mooy borom inaaya, te du la laaj, te loo ko jox muy sant, soo ko joxul bu la gisee ne mat. Mooy loolu rek, mooy soxlawut ci kenn dara, yitteem yépp mooy Def li ko war diggante ma borom tabaraka wa taala, te gisul itam dara ci boppam. Buñ ko tàggee nit mu ne alhamdulillah, suñ nekku am na ku gane àdduna itam mu ne alhamdulillah, bu xéewal ñëwee mu sant, bu safaanu xéewal ñëwee muy sant.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.